Dëkkandoo yi mooy dëgg. Kuy santati na nga ko sant ngir dalaa tane ci Yàlla. Fii ku fi sonn ku ne am nga mbokk mu la dimbali. Waaye waxtaankati télé yi ñu ngi bëgg a tas télé bi. Ku dem ca télé ba ñu ne sëñ diw lañ invité tey, ngay fen rek di fenal sëñ Touba. Li ñuy wax sëñ Touba waxu leen ko. Sëñ Touba lim santaane mooy jaami Yàlla yi nañ xam Yàlla yegg ca te jaamu ko, Yàlla fay leen gërëm. Ku wax lu dul lii da ngay nax sa bopp. As gor day nangoo liggéey te bañ a yàq, fonk ay waajuram, fonk boppam. Kon ñu ngi woo ñëpp ci laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lah ga Sëriñ Touba woote woon, ci laay dund. Man nag yowmal xiyaam bu sëñ Touba yoree sawar sax naa ko fees bu kenn dugg. Man awma problème mu àjjana ak sawara. Ah waaw, dañ cey reer te barke laa ilaha illallah, sawara bu fayee àjjana du neex parce que ci la jaam ñay reer. Kon nañ leen ragal Yàlla ci yéen. Binduma leen ay jaam, jàppuma leen ay jaam, moomuma leen, woowuma leen ci maa leen gën ndey ak baay. Dama leen a woo ci ñëw leen ñu ànd jaamu Yàlla. Man lii laa woote de, ku ci ànd ak man bisimilah, ku am leneen looy ànd ak nit uti ko, soxlawuma ko. Lu waay am bàyyee naa la ko. Woote wu ma tux yàmba, woote wu ma naan sàngara. Ñun sëriñ si nag dañoo bëgg lu yomb xale yi léegi. Koñ boo dem ñu nga sañ seen daara, gaa yi di tux yàmba, di naan sàngara, di sàcc, te naan sëñ bi mën na lu ne. Sëñ bi bu mënee lu ne daa defoon lool. Am na loo xam ne ku la ko dig da lay nax, nit day na ci dëgg. Barke Sëriñ Touba. Te ku ci wàcc sa dund, ku ci sëriñ bi bàyyi nga nekk ci lu neexul Yàlla, moom ay doomam ku ci bëgg kii mu jubanti. Nit day fonk dundam gi parce que amul lu dul jëmmam ja. Kon loolee nga xam ne suñu borom moom la wàcce woon ci yonente bi, mu wàcce ko ci saaba yi, mu jaar ci yonent. Képp kuy sëriñ war ngaa am leeru dëgg di ko def ci jàmm, ñu xàmmee dëgg te mën a dox ca yoon wa. Léegi nag boo yoree kurus ñu ne diw day wérd, murid bu wérd lu muy def? Day fecc, day fecc wala day lambi. Lamb ji sax ñi fi nekk léegi ku ma ci jiit lanteeloon sëriñ bu ñu dem yaa ma koy njëkk a gis, te sëriñ boobu war ñu yóbbu àjjana. Te bu ma àndeeg Youssou Ndour, Youssou Ndour ma koy njëkk a gis. Bu ma àndeeg Wally Seck, sëriñ bu ñu fi dem maak moom moo may njëkk a gis sëriñ ba, te dañ koy fat beral ko añ, te ñun ci ëtt ba la ñuy añe. Du dëgg. Man ak keneen a ci am. Sëriñ bu fi jël àdduna jàll ko ci sa kanam wan ginnaaw Yàlla, perte nga. Sëriñ Tuubaa démb defutoon loolu, dëgg la joxe woon. Ki ñëw ci yow yor milliard bu newut ci dëgg sax, wàcc ko dëgg, bàyyi koog milliard am. Waaye léegi taalibe ba la ñëw suma sëriñ te démb bi mu toogee ak El Hadji Diouf football kat, yaa ñàkk jom. Sa sëriñ daa ñàkk jom, moo tax muy toog ak ñooñu di tiitaru. Bu tiitaroo day toog ak ki amulub dépasse, xamal ko Yàlla ba dënn ba fees, mu rocc ci poosam jox ko mu dem dundi moom njabootam. Loolu mooy ndamu sëriñ. Kon ñu ngi siyaar, ñu ngi jéggulu bu wér kàddu yi, di wax ne li ñu woote rek mooy la ñu woote woon. Alif lam mim allahu laa ilaha illa huwal qayyum. Sëriñ Yàllaa ko wax. Alif, alif ga allahu la, laam nga laa ilaha illa la, mim nga maarifa la. Ba noppi firi kat yi ne kenn mënu koo jàng. Yow nga ne mën ngaa firi alxuraan te bu ñu alif laam nga ne ca lam Yàlla nam moo ko xam, lam tàmbalee lam ca nam moo ko xam, noo koy àggalee? Loolu ku xamut Yàlla doo ko xam. Moo tax mu ne allahu Yàlla, laa ilaha illa huwa, dara nekk fi lu dul moom Yàlla. Alxayyu alqayyuum, te Yàlla mooy dund gu sax gi. Laa taq soo sinnatun, boo àggee foofu laa dee taq soo ngay taq sinnatun, benn sobe dootul nekk ci yow, sa biir ak sa biti set na, donte jaam ñi jàpp nañ la tilim. Wala nawmun lahu, nelaw ku réere Yàlla yaa ngi ci ay nelaw. Waxal ak sëñ Xaadim mu lay dégg, bi nga réere Yàlla la la nelaw tàbbi ci yow. Naw ma laa li ma afdal ibadat. Kon ñu ngi gërëm, ñu ngi soññaat ñëpp, di soññaat suñu bopp ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi naa la xamal ne ñi ma àndal ci Yàlla rek laa leen woo. Sëriñ Tuubaa dong laa woote. Lu dul loolu ku ko am bàyyee naa la ko, barke Sëriñ Tuubaa. Waaye nag ku ñëw ma jox la laa ilaha illa, danaa la tarbiya ba gindi la ci sa digganteeg sa borom mu leer la. Te lu waaye mën a jàng te weddi ko xëccal, waxuma la góor ñi, jëlal jigéen ju sol bu la balaa loo ko laaj ci Yàlla bu la tontu ma doon sa xaj. Man Yàlla laa siq ak taalibe yi, siqu ma ak ñoom seen alal wala ñu doon ay jaam wala ma leen di bon loo. Kon Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla gindi sëriñ bi, Yàlla na fi yàgg. Barke laa ilaha illa, daggi at bu amoon ma dagg li ma des a jox ko, ndax man billahi la si la fii ma toog añ ak ñu suuli ma awma différence boobu, yëguma ko sax. Man awma problème mu dund ak dee, barke Xaadimu Rasuul. Ku koy xalaat yaa ko xalaat, mais billahi la si laa ilaha illa huwa, loolu traversé wu ma sax, ay dee yi traversé wu ma, Yàllaa ñu traversé. Nañu leen góorgóorluwaat. Ñun ñi ñuy tudde sëriñ nañ xam suñ bopp. Lu fi yàqu ñoo ko yàq, kenn yàqu ko. Soo xëyee ubbi télé bi, sëriñ saa ngi xasante, ñu ngi saagante, ñu ngi mitin, te yow jaami Yàlla yi mat junne junni million nekk fi, kenn xamu ci Yàlla, nga wàcc leen fa dem di xëccoo àdduna. Loo koy doyee? Te xamuñ ne boo wàccee àdduna uti Yàlla, àddunaay ñëw ci yow ne la war ma, nga war ko di ko dawal. Waaye boo utee àdduna wan ginnaaw Yàlla, da ngay topp ci àdduna mu jiitu ngay daw te doo ko dab ba keroog ngay faatu. Àdduna ñëw cëppeelu ci sa kaw, ñolong ñolong ngi jàll war sa njaboot. Lool ragal a ñàkk ngir Yàlla, boo ko utee doo ko am.
Waaye loo ragalut a ñàkk ngir Yàlla, boo ko uti wuti da nga ko am, ndax moo lay uti. Nañ leen góor góorlu waat, xam fi ñu jëm, xam li ñu doon, xam ki ñu doon, xam li ñuy ut, te Yàlla rek tax. Wasalaamaaleykum. Ñu ngi jéggulu baax nag kàddu yi, di siyaare sëriñ bi, di ko wax ne ñun ay jaamam lañ, ay ndongaam lañ, léppam lañ. Lu mu bëgg ci ñun la ñuy def ci kattanu sa borom. Kon Baye Fall yi, maa ngi siyaar ñëpp. Ñun amuñu seen fay yéen. Li tax awma seen fay, bu ñu yoree dëgg di ko joxe te gisuñ ku ko jël, ki waaxu ñëw jël dëgg ga noppal na la, te dëgg googu Yàlla la. Yàlla na Sëñ Tuubaa gërëm ñëpp. Danañ leen waaxu kon ah àndandoo ñun ñëpp. Képp kuy góor Yàlla na nga yëkkati kaddu laa ilaha illallah, ñu sikkar tawit, ñu ànd dem sukk ci kanamam siyaar ko, doog a dellu ca dal ba. Wasalaamaaleykum. Yang bi yow, Yàlla na Yàlla barkeel la, def ko télé bu mag ci barke laa ilaha illallah, defal la sutura ak jàmm, nga fekk lépp barke borom Tuubaa. Jërëjëfati, jërëjëf. Ak Ak saa, jërëjëf, jërëjëf, siyaar nañ wér, jërëjëf.
Sëñ bi, Yàlla nga fi yàgg. Sëñ bi, Yàlla nga fi yàgg. Yàlla na Sëñ bi, Yàlla nga fi yàgg.
Jërëjëf.
Yaay sama doom, yaay sama xarit.
Yëkkati leen tamit.
La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah.
Voilà, kon mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xamante ne Serigne Khadim Mbacke yëkkati na ko. Serigne Khadim Mbacke nag, ni ma leen ko waxee léegi, moom doom la ci Serigne Dame Mbacke, moom fare fële ci Mbour. Léegi nag, comme yëkkati na kàddu jëmee ci taalibe yi, dañuy nag ànd ak moom dem ci biir, ñu ziare ki nga xam ne mooy waajuram bu tedd wa di Serigne Dame Mbacke. Ah, gis ngeen ko, gaa yaa ngi nii taxaw di yëkkati. Ah, Serigne baa ngi noonu, jóg na moom Serigne Khadim bawoo ca Mbour ngir ñëw fekkee bis bi nga xamante ne mooy maamam ko di Serigne Sam Mbacke, ñu koy màggal tey fii ci Gossas. Dañuy ànd ak moom dem ci biir, ànd ak moom dem ci biir, dégtal leen li nga xamante ne moom moo di ab ziaram. Ànd ak moom dem ci biir, dégtal leen li nga xamante ne moom moo di ab ziaram. Bu ko defee, di fàttali gars yi rek, yéen a ngi ci Gossas FM, la rajo municipale, lëkkaloo ak Gossas Info. Tey ñu leen di dégtal li nga xamante ne moom moo xew fii ci kër Sëñ Dame Mbacke, di màggal gi nga xam ne at mu ne da koy def. Ren nag mu yemook tey dimanche 12 ci weeru mars bi ñu ne fii ci Touba.